Am fierté ñëw ci lancement bi ñuy def, di leen jaajëfal yëpp nag, yéen ñëpp nag, ku nekk ci fi nga jógee ci Sénégal. Suñu doyen fekk ñu fi, muy Moustapha Diakhaté, di suñu nijaay, suñu papa. Ñoo ngi koy jaajëfal, di ko remercier aussi, di gis liggéey yu am solo yi nga xamante ni tamit moo ngi koy def. Ñoo ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax. Di remercier nag membre yi nga xamante ni ñoo nekk ci mouvement Sonko Dégage, mais nag ki nekk ci bopp bi muy monsieur Ardo Gningue, nga xamante ni moom moo initié lii am tey jii. Moom tamit ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Donc man nag Astou Gawane laa tudd, maa ngi jógee département bu Mbacké, mais commune bu Touba. Donc ñoom tey mën naa ne ñoom laa fi représenté ci mouvement Sonko Dégage. Liñ ma jox nag pour ma joxe ci sama participation muy ci côté inondation yi nga xamante ni tey ñun ñoo ngi koy dund. Sénégal yëpp aussi moo ngi koy dund, parce que boo demee ci grande ville yi fii ci Sénégal, mën nañ ci jël capitale bi muy Dakar, mën nañ ci wax fi nga xamante ni mooy Saint-Louis, mën nañ ci lim région de Diourbel, mën nañ ci wax Kaolack, mën nañ ci wax Tambacounda, mën nañ ci wax aussi Ziguinchor. Ñoom ñëpp tey mën nañ ne loolu indi na leen problème. Waaye nag man fi ma ci gën a ñor, nga xamante ni tey moo waral sama teewaay, muy la commune de Touba, ndax yaakaar naa ne yi ma lim yëpp dëgg la naam metti na, mais nag foofu fi la metti bu ëppee, te yaakaar naa image yi doon doy na mu nekk ay témoignage. En 2024, inondation bu metti dafa amoon ci Touba, quatre personnes génn ci àddina, ay borom kër yu bari génn seen ay kër, alal yu bari aussi tamit yàqu ci. Le ministre de l'assainissement di Cheikh Tidiane Dièye, bi mu ñëwee ba xool situation bi, dafa wax na kat ay naam ay li yéwén ñoom def nañ leen war a def, mais nawet bi du seen nawet. Ma jàpp na nag état continuité la, daal di dégager ay responsabilités am. Bassirou Diomaye Faye dégager ay responsabilités am, le premier ministre Ousmane Sonko aussi dégager ay responsabilités. Sëñ Mountakha ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, moom mu jël ay responsabilités am, génnee xaalis bu bari, taxawal benn kuréel bu ñu wooyee Junatu, lëkkale ko ak li nga xamante ni mooy mairie bu Touba ak Touba ca kanam ak Hizbut Tarqiyyah. Ñu def foofu ay liggéey yu am solo, jàppale sinistré yi, jox leen ay denrées alimentaires, pomper seen kër yi ba ndox mi génn, ñu delluwaat ca. 2025 ñëw, situation bu mel noonu répété wu waat ba tey. Nee na nag 2005 ñoom 2025 seen nawet la. Ma jàpp ne dëkk bu toll ne Touba, ñu wax ne mooy deuxième capitale bu Sénégal, plus de 2 millions habitants dëkk fa. Tey màggalu Touba gi jub si, ci la inondation njëkk am. Xëy na inondation bi taw yi day continuer, nit ñi duñ comprendre, mais avant màggalu Touba bari na borom kër yoo xamante ni fii may waxee yow si ndox mi lañ màggale. Te màggalu Touba recensé nañ plus de 6 millions yoo xamante ni ñëw nañ Touba, ay pèlerins yoo xamante ni ñëw nañ Touba màggal si. Déjà si màggal gi rek Touba dañoo am jafe-jafe ndox, kër yu bari dañ doon dem di jënd ay ndox pour mën a dalal seen ay gan. Am nañ jafe-jafe courant, mais am nañ jafe-jafe problème mu ndoxu taw bi nga xamante ni mi ngi wàcc te gisuñu kenn ku leen taxaw. Bi màggal gi passé, taw bi continuer di am, te ba fii may waxee yow, bi ñu jógee Touba di ñëw fii, Touba moo ngi taw. Ba fii may waxee yow aussi, amul benn démembrement de l'État boo xamante ni ñëw na seet si waa Touba wala mu jéem a xam situation yi lan la. Du premier ministre, du ministre de l'assainissement, du ministre de l'intérieur, du aussi président de la république, wala mu wax ci sax benn mot pour masawu leen. Touba nag fi mu toll nii soxla na ku ko taxaw, ndax à chaque fois bu mettee duñ gis kenn, kenn la ñuy gis muy Sëñ Mountakha. Ba démb la génneewaat xaalis bu bari, commencé waat encore pour jàppale waat askan bu Touba ci jafe-jafe yu métti yooyu nga xamante ni tey ñoo ngi koy dund. Bassin de rétention yi nga xamante ni moom moo nekk Touba, mën nañ ci lim lu mel ne Daaru Rahman, mën nañ ci lim Pufti ak bi nekk Kër Kàbbu. Ñaar mën naa leen Daaru Rahman ak Pufti, bassin yi toj na, ndox mi amatul fu mu jëm, day ñëwaat ci biir ci njaboot bi. Kër Kàbbu fii may wax ak yéen, bassin bi fees na, te su continuer di taw tamit la même chose, day toj. Nit ñi ba fii may wax ak yow amul lenn loo xam am fenn foo xam ne fa lañ mën a dëkk wala ñu mën faa dem. Da ngay gis benn salle, njaboot bu bari foofu la ñuy dëkk. Am na ci ñoo xamante ni ci biir ndox mi la ñuy dëkk, ci la ñuy toggee, ci la ñuy defee lépp. Te loolu mën na indi ay risques yi muy indi ci santé, kenn xamul lu mën a indi ëllëg daal, ci gàttal su ma ko mën a expliquer noonu. Léegi gouvernement bu Sénégal, man li may wax mooy lan moo tee mu indi plan Orsec? Parce que situation yi moo ni bu mel nii bu masaan am en 2022, Situation bu mel nii dafa am ci Touba. Gouvernement bi fi nekkoon dafa yabal ministre de l'Intérieur, ñu ànd ak sapeur pompier, indi li ñu war a indi yépp, dimbali askan bu Touba. Mais tey mu am 2024, am na 2025, am na ba jusqu'à présent may wax ak yow, amul benn démembrement de l'État boo xamante ni ñëw na bu sëkk jàppale Touba. Ak Touba tey, mën naa ne président de la République muy Bassirou Diomaye Faye bu nekkee fii mu nekk, Touba daf ci joué part bu am solo, ndax élection présidentielle dañ ko wote plus de 170 000 voix. Bu dul woon waa Touba, moom day dem deuxième tour. Bu dul woon waa Touba, gëmu ne fii mu toog tey dina fi toog. Te pourtant bi mu jëlee réew mi, da leen a wan ginnaaw. Amul benn projet boo xamante ni xalaat nañ ko Touba, wala ñu jéem ko réaliser, wala ñu jéem ko jàppale askan bu Touba. Donc dañuy ñëw wax état nag mu war a indi plan Orsec, jàppale askan bi. Déjà nag sëñ Mountakha sax nag mi ngi ci, ndax démb rek moom commencé na li mu war a def lépp, moom koy def. Mais lii état la war, ndax Touba ay Sénégalais ñoo fa nekk, ay citoyens ñoom ñoo fa nekk. Lépp loo xamante ni rek lu war, lu ñu war a defal Sénégalais yépp, wa ñi dëkk Touba war nañ kaa mën a am. Kon nag damay ñaan état d'abord mu ñëw jàppale Touba ci jafe-jafe yi nga xamante ni ci lañ nekk ci guddi yi may wax ak yéen. Peut-être nag situation yi, bu fekkente ne da nga koy gis ci téléphone yi rek doo comprendre, mais ñun ñi dëkk Touba, nekk fa di gis askan mi li ñu dundee, xam nañ ne instant bi soxla nañ bu baax a baax ku leen jàppale ci jafe-jafe yi ñu nekk. Beneen bi mooy ministre de l'Intérieur, dama koy lancer benn appel, parce que moom jàpp naa ne kaaraange askan bu Sénégal yëpp moom moo ko war a yor. Askanu Touba nekkatuñ ci kaaraange, parce que nit mënul dëkk ci ndox di nekk ci kaaraange. Tey ndox mi, bassin bu tojee, yaa ngi gis ay yeew di si génn, ay jaan di ci génn, nga gis xale yi nekk ci biir ndox mi. Loolu rek déjà problème la boo xamante ni ministre de l'Intérieur war na jël ay responsabilités, ñëw jàppale askanu Touba. Beneen bi may waxaat nag mooy ci mouvement bi, dama naan citoyen bu nekk war nga ñëw jàpp ci mouvement Sonko dégage, ndax dama jàpp ne Ousmane Sonko baaxut ci néeg, baaxut ci kër, baaxut ci àll, te kon ci am réew la gën a bon. Sonko dégage nag peut-être moo tubaab la, mais mooy Sonko abal ñu, parce que lim ñu war a abale dafa bëri. Bokk na ci saaga suñu justice, saaga suñu ay magistrat, saaga suñuy force de l'ordre, gatsa gatsa aussi, mortel combat ba ay bakkan yu bari génn ci àddina, salfaañi suñuy institution, saaga suñu ay kilifa diine. Ak kon jàpp nañu nit ku mel noonu baaxul ci askanu Sénégal. Kon Sonko dafa war a dégager, abal ñu une bonne fois pour toutes. Mais li ci am solo mooy, li am solo nag mooy ñun ñi nga xamante ni ay ndaw lañ, ñu takku jàmmaarloo ak ki nga xamante ni moo fi nekk, parce que man jàpp naa ne problème mu Sénégal Ousmane Sonko la. Tey jii moo jël Sénégal delloowaat ko ba Sénégal mel ne 50 ans ci ginnaaw, foofu la ñu toll. Ci côté économique, Sénégal dafa nërmeelu. Loolu nit ñi liggéey xam nañ ko. Képp ku daan xëy di am 10, mënatoo xëy am ñaar. Te loolu lépp ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moom moo ko def. Yàq na diggante yi, bokk ndey ak baay, jëkkër ak jabar, mag ak rak, dëkkandoo, lépp rek war naa mën a tax ñëpp jàpp ci mouvement bi Ousmane Sonko abal ñu. Donc loolu laa amoon si lu ma si wax pour mën a gàttal, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di am aussi mbégte ak kontaan.